Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Mu yegsee ci Tambacounda, wàcc ci avion Casa 295 bu l'armée bi, kilifay gox bi ñoo teeru njiitu réew mi ci tàngaay ba ñuy xayma ci 41 degré. Noone le président Bassirou Diomaye Faye ak délégation ba mu àndal jël yoon wutali Haute Casamance. Ci diwaanu Kolda, département bu Vélingara, njiitu réew mi di amal si tukkib nemmeeku njabootu Thierno Mouhamadou Seydou Ba. Thierno Amadou Tidiane Ba di kañ tànk yi ko fi indi, rafetlu doxalinu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Kilifa bi di xamleek ganam gi cosaanu Médina Gounass ak li tax ba Thierno Mouhamadou Seydou Ba taxawal daaka bi ngir liggéeyal diine l'islam. Président Bassirou Diomaye Faye fësal moom itam mbégte ba mu teewee fii ci dëkk bi di Médina Gounass, niñ ko teeroo ak li mu fi jàngee ci taxawaayu njaboot gi.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ci ñu nuyoo gën a selle, di leen sant bu baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalal ngeen ma ko ak ñi ma àndal. Kër gi, taarix bi ci diine la soso.
Koye diine woni ko sosi.
Ci diine la nekk ba tey boobu ba tey.
Koye diine kadi nokku o woni ha joni.
Te ci lay woy abadan daiman. Taxawaay bi dinañ ko matal sëkk, incha Allah.
Muy sàkku itam ñaan ci xalif bi ñel yéen bi mu gàlloo ci kóolute askan wi, borom bi may ko ci ndam bu weesu njort. Ginnaaw waxtaan boobu, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye egg ci juma bu Médina Gounass, jullee fa ci bés bu tedd bi ci njiitalu imam ratib ba di Thierno Ibn Umar Ba.
Allahu akbar.
فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. السلام عليكم.
السلام عليكم. لا يحيطون بشيء من علمه.
Ba mu bàyyeekoo ci jumaa ji, njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye wutali Daaka ba. Digganteem ak Médina Gounass toll ci 10 kilomètre. Ñu fi amalee at wu ne Daaka, di bërëbu jaamukaay borom bi ci diiru 10 fan ngir gën a jege subhanahu wa taala. Ay junniy nit di ko teewee, bàyyeekoo fu ne ci Sénégal ak ci réew yi ñu wër. Taalibe yi di ko rafetlu te di ko ñaanal yéen woyof.
AGT News.
Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.